Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bonjour, bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Ma def leen journal patriotique tey jeudi 9 mai 2024, di ko commencé crash bi nga xam ne am na ci aéroport Blaise Diagne bi. Benn vol bu doon dem Bamako am problème mu gaz, defaat demi tour, ñëw di atterrir ci piste bi, si lañ def accident bi ñu def nii. Amoon na ndax lu toll ci 79 passagers ak deux pilotes ak aussi quatre personnel navigant bi. Nee nañ ndax am nañu ay blessés graves lu toll ci quatre. Donc blessés yi en tout 11 lañ, donc quatre blessés graves jël nañ leen en charge et tout. Après ñoom ñi nga xam ñooy passagers yi, yóbbu nañ leen woon à l'hôtel pour ñu noppalu ko foofu, dallu et tout. Guddi gi yëpp dañu tëjoon aéroport bi, ñu ngi ko tijji vers 9h30. Ministère des Transports def na ay communiqué yu bëri ci biir journée bi. Direction aéroport bi ci boppam tamit def nañu ay communiqué ci journée bi. Ministère des Transports wax na tamit ne léegi mu ngi nekk ci réseaux sociaux yi un peu partout, Facebook, Twitter ak li nga xam ne moo di TikTok tamit ubbi nañu compte, comme ça ñu gën a mën a jege population bi, gën a mën a communiquer ak population bi. Voilà. Tey tamit moo nekk, tey nag moo nekk jour Ascension, xam ngeen ko. Monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na benn post ci réseaux sociaux yi di wax ne tey la ñuy célébrer Ascension wu ki nga xam ne moo di Jésus. Maa ngi souhaiter une joyeuse fête à toute la communauté chrétienne, di leen wax bis bi Yàlla na leen andil jàmm ak mbégte bu bëree bëri. Bonne fête de l'Ascension. Ki nga xam ne moo di monsieur le premier ministre aussi wax na bonne fête de l'Ascension à toute la communauté chrétienne. Tey nag ci jeudi bi toujours, sànq nii rek ñi nga xamante ne ñoo di tey tamit toujours ci journée 9 mai 2024 bi, sànq nii fële nga xam ne moo di stade municipal u Parcelles Assainies, garde du corps au président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko ñoo doon football contre chauffeur u premier ministre Ousmane Sonko. Ñi nga xamante nag ñoo di chauffeur yi gagné nañu 1 but à 0. L'homme du match nag s'appelle Ousmane Sonko, waaw, parce que monsieur le premier ministre teewoon na pour seetaan si li nga xam ne moo di match bi, donc moom mooy l'homme du match. Voilà. Beneen information bi mooy ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck. Cheikh Iri, tribunal daf ko condamné à 6 mois de prison avec sursis ak aussi 5 millions de francs yoo xam ne daf ko war a fay ki nga xamante ne moo di capitaine Touré. Donc 5 millions yooyu noonu dommages et intérêts la avec contrainte par corps au maximum. Donc moom la war a fay ki nga xam ne moo di capitaine Touré. Ma fàttali ne Cheikh Iri dafa bindoon benn livre ci histoire Adji Sarr bi. Ma fàttali ne Cheikh Iri dafa bind benn livre bu mu woowee Macky Sall face à l'histoire. Ci biir livre boobu nag, livre bi daaw la génne, bu ngeen fàttali ko, mu ngi ci doon wax ne capitaine Touré moom dafa photo li nga xamante ne moo di plainte Adji Sarr bi, daal di koy yónnee par WhatsApp ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Wax tamit ne capitaine Touré dafa forcer ki nga xam ne moo di Adji Sarr pour mu wax ko turu ki nga xamante ne moom lay accuser, mu di Ousmane Sonko. Léegi nag mu waroon andi preuve li mu wax, andiwu ko nag, donc daan nañ ko daan yooyu noonu. De toute façon Cheikh Iri moom kenn gëmatu ko, donc voilà. Beneen information bi mooy monsieur le premier ministre Ousmane Sonko démissionné na ci poste bi nga xam ne moo di poste mairie Ziguinchor. Mais léegi nag ki nga xamante ne moo di madame Aïda Bodian mooy première adjointe au maire, moo koy remplacer en attendant ñuy organiser li nga xamante ne moo di élection maire bi. Donc ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bureau bi dañu war a léegi voter. Donc normalement du yàgg dara, dinañ defaat ñoom élection bi ci seen biir pour fal ki nga xamante ne kooku la ñu war a def maire Ziguinchor. Am na ñu bëri ñoo xamante ne ñëpp sax démissionné nañ ci seen ay poste, ku ci mel ni monsieur le ministre Aliou Sall, donc ministre.
Am na keneen tamit koo xamante ne moom démissionné na, muy ki nga xam ne moo di monsieur le ministre Aliou Sall. Donc moom def na benn post di wax ne mu ngi remercier bu baax Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Europe du Nord, de l'Ouest et du Centre, maanaam ENOC, nga xam ne ñoom la doon représenté pendant plus d'un an et demi fële nga xam ne moo di ci Assemblée nationale. Ki koy remplacer nag mooy monsieur Samba Diouf. Voilà, moom mooy nekk léegi ki nga xamante ne mooy député bu bees bi. Moom moo nekkoon suppléant moom, donc moom mooy jël li nga xam ne moo di poste bi. Moom Pastef la bokk, voilà, pour ñi ko bëgg a xam. APIX tamit ñoom def nañ seen passation de service. Monsieur Bakary Sega Bathily jël na postam, Pape Alé Niang aussi jël na postam. Donc dafa tombé aussi ñu yëkkatil li nga xamante ne moo di contrôle judiciaire bi ñu tegoon ci ndoddam. Donc moom Pape Alé Niang nee na tamit dafay bàyyi gestion wu Dakar Matin, dénk ko ay équipe am pour mën a concentrer wu bu baax ci liggéey bi nga xam ne moom la war a def fi nga xam ne moo di ci RTS. Leneen li mooy Direction générale de l'administration territoriale génnee nañu cartographie wu litige foncier yi ak conflit communautaire yi am. Donc problème suuf yi nga xamante ne dafa am région de Dakar, forcément moom moo jël coupe bi ak 58 cas. Donc déjà dama leen di wax problème yi am yu ñu répertorié: problème de lotissement, problème mu délimitation, maanaam fu affaire yi di yem ci village yi, communes yi, litige foncier entre nit ak nit, litige foncier entre population bi ak ñi nga xam ne ñooy jaay ak ñoom seen wala di jaayaat ak yooyu, conflit communautaire yi aussi ci biir li nga xam ne moo di communes yi. Donc nee nañ Dakar am na 58 cas, Diourbel am na 11 cas, Fatick 23, Kaffrine 10, Kaolack 23, Kédougou 5, Kédougou 5, Kolda 27, Louga 8, Matam 17, Saint-Louis 22, Sédhiou 29, Tambacounda 13, Thiès 35, Ziguinchor 26. Mu nekk 307 cas yoo xamante ne ni ay problème mu suuf la mu am ci biir Sénégal. Ki nga xam ne moo di Juan Branco, moom yàgg naa leen di wax ne ñu bëri dañ koy wax ne na présenté wu ci élection présidentielle yi war a am en 2027 fii nii nga xam ne moo di ci France. Juan Branco nag tey mu ngi réagir ci sollicitation yooyu, di wax ne balaa ñuy yegg 2027 dinañ ko rey, dinañ faat bakkanam. Donc xam naa ne dafay alerter parce que xaw ma ndax yëg ngeen ko, mais Juan Branco def nañ ko ay coups yu bëri. Yàggul dara, ci entre octobre ak novembre, je me rappelle plus, duggoon nañu ci domicile am, dem dugal fa ay drogue ak yooyu noonu. Ñu ngi koy fexeel daal lu bëri bëri bëri, ñu ngi koy fexeel daal lu bëri bëri bëri. J'espère que voilà, dina Yàlla dina ko sàmm. Voilà, ñu ngi koy ñaanal en tout cas Juan Branco, parce que xam nañu bu baax li nekk di xew. Fi nga xamante ne moo di ci Tchad, def nañu seen élection présidentielle yi. Ki nga xam ne moo di Mohamed Déby gagné na élection yi à 61 %. Succès Masra moom moo ñëw deuxième, mais à 18,63 %. Mën naa ne nax nañ ko daal, parce que fexe na ba France ñibbiloo ko, dem ñu def ko premier ministre, et moom ak lu argument yi mu doon am, nit yi nga xam ne xeex nañu et tout, foog naa ne population bi dañoo jàpp ne daf leen war wala mook ñoom ñoo yem benn la. Du coup ñu daal di koy sanctionné, voté luñ ko. Li may jeexalee nag mooy ne tàngaay bi, donc autorités yi ñu ngi ñuy alerter bu baax, di wax ne du 8 au 14 mai 2024 température yi dina yéeg ba 44 degré fi nga xam ne moo di Podor, Matam ak Kanel. Ñuy wax na nañu moytu, ñu def attention bu baax. Fi nga xam ne moo di région Kaffrine, Tambacounda, Saint-Louis, Louga dina nekk entre 42 ba 43. Donc ñi nga xamante ne ñooy mag yi, personnes handicapées yi, wala ñi nga xam ne dañu am ay feebar yu chronique, femmes enceintes yi, maanaam jigéen ñu wóorul yi ak xale yi ak bébé yi, nañ leen leen protéger bu baax baax, nañ leen leen protéger bu baax a baax. Donc bu fekkante ne da ngeen am ay yenn malaise yi et tout, mën ngeen woote li nga xam ne moo di 15 15. Bu leen fàtte naan ndox, Voilà, ngeen toog aussi ci kër gu sedd gi. Ñi nga xam ne daal ñoo dëkk ak nit yooyu noonu ma leen wax, nga xam ne ñoom dañuy faible daal wala ñuy feebar di leen gaaw a jàpp, nañ leen jël ñu def leen ci kër gi, ñu mën a moytu, parce que tàngaay bi baaxul dara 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 si ñoom. Ok, donc 15 15 ans bu fekkente ne dañu am ay crampes. Donc bu leen fàtte ngeen jàpp numéro bi 15 15 bu fekkee ne dañoo am ay malaise wala dara, bopp yu métti et tout. Ok, acca ba suba jàmm.